Sénégal. Di gërëm aussi le général Djiby Ndiaye, moom mi nga xam ne moo nekkoon suma parrain, mais surtout di gërëm di sant aussi suma xarit Thierno Mbeng, moom mi nga xam ne mooy président national des mareyeurs du Sénégal. Di wax ni maa ngi gërëm di sant le président Alioune Thiam bu président CAPS, di gërëm aussi Jabel Mbegere, di gërëm di sant aussi suma xarit, suma doomi ndey May Sandiaye, mi ngi nii qu'on ne présente plus, muy suma xarit di kenn ci ñun, di ko xam ne moo nekkoon président vraiment bu CRG bu Thiès, tey nekk mu nekk vice président bu CNG. Di gërëm le président du CNG, di leen wax ni daal Sidi Diakhaté fas yéene na tëgg drapeau bu mag a mag a mag. Malick Thiandoum wax na ko léegi, mais su ma demee ba man loolu, na ngeen xam ni dafa am benn lam du yëngu, dafa am ñu nekk son wet, ku mel ni l'excellent Youga Sow, le PDG de la Sococim, muy suma xarit di suma doomu ndey, mais di koo xam ne lépp lu soxal Sénégal soxal na ko. Ku nekk gis na bërki démb bi Lions yi gagné coupe bi, li nga xam ne defaat na ko ci terrain yooyu nga xam ne son excellence président Macky Sall def na ko pour accompagner leen, ku ci ne ak 30 tonnes de ciment. Monsieur Youga Sow, PDG de la Sococim, loolu nga xam ne def nga ko tey ci Lions yi, loolu mooy li mujj ci Lions yi. Bërki démb ak démb bi nga xamee ni école bi am na problème, jóg nga ci def ci sa loxo ba mat sëkk. École Bargny yi, école Tëngéej yi, def nga ci lu ne. Imam yi, chaque fois bu Korité wala Tabaski jotee, yaa ngi ciy def sa wàll. Lépp loo xam ne aussi xew na ci Sénégal, def nga ci sa loxo. Pandémie bi moo ci mujj, jënd nga ay toni tonu ceeb, toni tonu dëw, toni toni suukar, yo saabu, lépp luy produit. Donc ñu yónnee ko à travers le Sénégal, je ne vais pas dire à travers.
Deuxième combat baa ngi noonu ci digg géew bi, Sidi Diakhaté.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw ci combat bi après nga yeggali, parce que li ngay wax dafa am solo.
Lamine, jërëjëf.
Micro bi, waaw. Dinañ dellu soit yow léegi, parce que partenaire boo xam ni nga partenaire groupe Futurs Médias nga, presse bi yëpp daf fi tànn nga tànn ñu, ñun nekk ak ñun, loo bëgg loolu lañ bëgg, loola yaakaar loolu la ñu xam. Malick Thiandoum, deuxième combat baa ngi ci digg géew bi.
Saabu Kaani ak Soldat ci biir géew bi. Saabu Kaani moo yor ngemb lu weex tàll li.
Daan naa dégg ñu naan Dakar a saf ak netetu, kaani saful dara, Malick Thiandoum.
Ku ni sa kaani saful, da nga koo toxoñoowul.
Dëgg la de, kaani sadam bi.
Ayca, Saabu Kaani, école de lutte Double Less, Soldat xam sa cosaan.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Saabu Kaani, Soldat.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo diggante Saamu Kaani ak Soldat.
Saabu Kaani moo yor ngemb lu weex di, Soldat door na dooraat.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Saabu Kaani, Soldat, ñu ngi xeex.
Ci Malick, ci Mao Cissé laa xam ne organisation métti na, fu mu tëdd dana nelaw.
Saabu Kaani cokkaas na, Soldat fayu na.
Diggante Saamu Kaani ak Soldat.
Ñu ngi xeex xeex bu sew. Saabu Kaani à droite, Soldat à gauche.
Ye.
Saabu Kaani cokkaas na, Soldat fayu na.
Ñoom ñaar ñu ngi xeex, Malick Thiandoum.
Xeex la ñu def, bëreeguñ.
Daf ko sëkkatal, daf ko sëkk.
Oh, Soldat door na ko uppercut. Soldat gi door. Soldat gi rafal. Soldat gi door. Soldat door na ko daanu. Door na ko mu daanu. Soldat door na ko ratatatatat ba mu di këpp.
Laay laay la la, Malick, kurpeñ yaa ngi mel ni.
Waaw.
Ay mété.
Kurpeñ yaa ngi mel ni.
Mbàccum gerte.
Laa ilaha illallah.
Lamine, fay yoo ko wayul.
Ku ñu door nga def ni.
Lamine, fay waru la. Da nga recevoir lu garaaw.
Ku daan?
Soldat.
Ku daan?
Soldat toj na Saabu Kaani.
Kon kaani gi tey.
Kaani gi saful, paccal na ko.
Kon gëm nga ni Dakar a saf ak netetu, kaani saful dara.
Booba da nga ko toxoñoowul.
Gii kaani de neex naa
Boo ko toxoñoo di nga waaru, waaye jëlal suñu doom.
Oh, sànq Sànq dafa ñëw tàllal ma loxo ne ma papa ñaanal ma.
Karaño.
Malick Thiandoum a ngi taxaw, mu tàllal loxo Malick Thiandoum ne ko papa ñaanal.